Bon, asalaamaaleykum wa rahmatulah patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare te di leen jox seen wàccuwaay.
Pape Djibril Fall, sa place di nga ko ñàkk de boo defee attention. Waa ji moo la gën a ay foofu, nañ déglu waa ji.
Conseil des ministres ba amoon tey ci àllarba ji, nga xam ne mooy conseil des ministres bu njëkk après sortie président Bassirou Diomaye Faye bi mu doon def ak journaliste yi nag.
Man dem naa sur le terrain, fekk nit di jaay, ma jox ko 1000 francs, mu jël ëmb bi jaay bi daw di yuuxu.
Ah, kon kooku Dinaa gis 1000 francs.
Kontaan. Man ak sa benn xarit. Pour te dire que man, ça veut pas dire que ànduma ak yow, que du ma waxtaan ak yow. Ma ñëw ne ko Sénégal nit yi dañoo sonn, mooy ma non coow da ngay yàq rek waxu opposant bi. Sama benn xarit. Ma jël ko dugal ko sama oto. Ñu dem si benn village, ma jël camion citerne ndox teg foofu. Nit yi di xëccoo ndox mi, mu toog di jooy. Ne man lii musuma yaakaar ne lii am na Sénégal. Gis naa nit sama xarit mu jeex taq. Man ko lan la, mu ne amul lu may lekk. Ma jël ginaar, ma jox ginaar, mu lekk ginaar ba lekk yax ginaar bi. Loolu du loo xam ne dama kaa inventé. Donc si des trucs yoo xam ne dama kaa gis, du loo xam ne ay waxu politique moo tax may wax. Su doon sama sago, loolu du am sama réew, te loolu daf maa metti. Donc su ma gisee nit yi du jéem a dédouaner ay on veut, on veut, man taluma seen on veut, man du ma politicien de métier.
Ay projection quoi.
Gis nga man.
Ñoom Mansour bu nga gëmoo ci projection yi nekk ak yu mel noonu.
Il faut ñu xamee Il faut ñu xamee Il faut ñu xamee ne du ma politicien de
Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, doomu yaa Xadi Ngom ji, man su ma la buggul woon nu may def. Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, borom yéene bu rëy bi, borom xol bu rafet bi, Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, ñun ñoo la bëgg de, ñoo la bëgg te ñoo tey bëgg la. Xool lu ci waay mën. Seydina Ousmane Sonko, ñun ñoo la bëgg, xool lu ci waay mën. Dangeen di bañ a dégg Ousmane Sonko, dangeen dee. Ku bañ a dégg Seydina Ousmane Sonko, ma ne ko dangay dee. Boroom yéene bu rëy bi, bëgg Afrique, rawatina dëkk bii di Sénégal, mu taye léppam ndax Sénégal baax, mu jaral ko lu ndax Sénégal baax. Yéen système bi ngeen di du fi amee, yéen a ngi nax seen bopp, ndax jëmm ji di Seydina Ousmane Sonko, suñu borom moo ko baaxal, suñu borom moo ko baaxal, suñu borom moo ko sampa Sénégal gii, te dangeen jooy ba dagg, ndax doomu yaa Xadi Ngom ji kenn la ci réew mi. Yow nag siicu, boo yaakaaree ñun dinañ la ragal, nànk sa bopp. Ñun tey lañ gën a samp. Li ndafa mënul woon ci ñun, yow yaa koy mën ci ñun. Danga cee tuuti siicu, danga cee tuuti. Li ndafa mënul woon ci ñun, du yow mu siicu yaa koy mën ci ñun. Ñun Ousmane Sonko lañu bëgg, Ousmane Sonko lañu bëgg, bëgguñu keneen.
Yow gëmoo sax Pastef, yow bës nga duggee Pastef. Pastef man ba ma paree ci yow mooy ba nga ànd ak Barthélémy Dias noonu Ousmane Sonko laa xam ne yow gëmoo dara, doo nitu dara. Yow Pastef dañ ci duggoon benn bës ak sa rastay xeeñ yi, yaayee dindi ko nag. Ñàkk fayda weesu nga takk jabar mu dindi loola rasta, ñu ne waat de ñu lay jim doom jee yaa ko jur wala juróo ko. Yéen seen dossier rek doy na leen sëkk, seen problème rek doy na leen sëkk. Yow mënoo fee wax lu sénégalais gëm, ñun fokki suñu ci yow, lijjantiwuñu la sax. Chaque jour nga yéeg Cheikh Bara bañ koo yàpp yàpp bi. Cheikh Bara de di nga ko fi ketchup, ndax moom au moins sax am na lu mu defal waa Sénégal. Yow lan nga defal waa Sénégal? Yow doo lu may jàmm, lu dul nekk Europe di dul di dajale rek. Balaa maa dee nga taxafoo di wane important te doo dërëm. Fii nga ñu rey ak répétition xaw ma ca Californie, ma gëm la, foog ne da nga jàppalu Californie nag, te ay duuli kas, ay duuri paraan yoo yu tooy xap, ay day yu moo nga toon ni dem ak moom. Perte loo Sénégalais yëpp seen temps. Man ma dugg di bës, defe na danay indi Californie problème, ndax man ku laal Ousmane Sonko sama noonu nga naka, te ay duuli paraan dong nga tagal ci TikTok bi. Yow keroog laa la xeeb, may ñu sunu jàmm. Fii nga dem ba banque ba leb fa ay xaar, taxaw naan dangay mariage di baata te yoroo duul, amoo këyit. Ba nga demee ba tey ñëwoo, may ñu jàmm kat, génnal ci ñun de. Ñun fañ nekkoon dellu ñu rukkin, ndax xam nañ ni xam nañ ki ngay campagne dara bëgg jula dara safule bës dong ak xaalis dong moom ngeen gëm. Gëmoo leen sax Sénégal, gëmoo leen seen bopp. Cheikh Bara mii ketchup ko fi munoo ci man lu Yàlla mënul ci moom.
Moo la gën ndey, gën la baay, gën la juddu. Isa yaa may dégg? Génnal ci moom nag nga defal.
Ci bari artiste activiste la. Loolu nag mooy li premier ministre wax, mooy maanaam këyit yi nga xamee ni sénégalais yi ku ci nekk ci yow da nga ci am àq ak yelleef ngir jot ci, muy passeport, muy carte d'identité, muy këyitu juddu ak bépp këyit boo xamee ni dafay tax dunduk sénégalais gi gën a mën a ñooñ te mënu koo ñàkk. Ñu gis ni insécurité bu mat sëkk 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 am na ci. Yenn saa yi nga dégg ñu ni diw teg nañu ko loxo parce que daf doon falsifier carte d'identité jàmmur, tig diw teg nañu ko loxo parce que da doon jaay kayiti jàmmur, tig jox di diw teg nañu ko loxo parce que lii ak lii ak lii. Yenn saa yi yow sénégalais bi nga jug di wut passeport, dem ñu ni la mënoo am passeport parce que sa tur bi am na ko ci am passeport. Yenn saa yi nga jug di wut carte d'identité, fekk carte d'identité bi nga yor am na keneen kun ko joxoon. Loolu nekk insécurité boo xamee ni mënul am ci réew, réew ma di avancer, parce que bu xësee ba am rek, kayit yi nga xamee ni nit ñi ñu ngi koy falsifier, am na ñeneen ñoo xamee ni ñoom lañ koy jox, ñu bokkut ak ñi nga xamee ni ñoom ñoo ko war a moom. Premier ministre nag nee na loolu daf fiy jug. Dinañu def bépp sécurité ngir sénégalais bi ak xam ak yelleef ci li muy soxla ci wàllum këyit mu mën koo am, boole kook di ko am ci am gu àndut ak benn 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 yoon ci coono, am boo xamee ne du ànd ak benn yoon ci coono, noflaay dëgg nga ciy jëlee. Maanaam souvent nga soxla benn këyit, dem di rang-rang yu metti, wala nga dem ñu naan la tey suba, wala yenn saay sax nga dem ñu lay laaj ñeexal, am ñu ne ci bunte yi demee. Premier ministre nee na loolu daf fiy juge parce que daf fi war a juge. Mën nañu dem sax ba nit di soxla ay këyit, toog fi mu toog, yorub téléphone am, jaaree la ko ca lépp lu mu soxla ci wàllum administration ci këyit mu am ko ci. Lii nag nekk loo xamee ni yaakaar naa ni nouvelle la boo xamee ni sénégalais yépp dinañ ci kontaan, parce que souvent nga gis sénégalais boo xamee ni dafay war a voyager, këyit moo koy tardeel. Yenn saa nga gis sénégalais boo xamee ni dafay war a jot ci lu am solo, ay këyit moo koy tardeel. Lii nag premier ministre nee na désormais daf fiy jug. Dinañu fexe ba bépp sénégalais li nga xamee ni mooy sëb cër, sa àq ak sa yelleef ci këyit yi nga xamee ne yaa ko moom te mënoo koo ñàkk, ñu yombalal la ko ba nga ciy jot te mu ànd ak sécurité bu mat sëkk. Jaajëf premier ministre Ousmane Sonko.
Sànq dama gis mythomane bii ñuy wax Karim Xuri Xar muy attaqué Abass Fall, waaye lim njëkk a wax sax moom mooy mu taxé Cheikh Bara Ndiaye fenkat, ne moo dàq fen. Même pas ay seconde fi mu toog mu fen fa fen yu rëy. Moo tax fan yee jàll ma ne leen damaa jaaxle, ndax dama romb benn vidéo Karim Xuri Xar naan Arona Ñaa dafa mën a fen. Ma jaaxle, damaa jommi quoi. Bu demee ba Karim Xuri Xar mooy xas nit ci mën a fen, kooku est-ce que wërta gas suuf si dugg ci xaru? Mu ne Abass Fall grand gueule la yor, kenn mësu koo jàpp. Loolu rek dangay fen, waxoo dëgg. Abass Fall, Birame Souleye ak soxna si Birame Souleye ñoo ubbi kaso yi ci Pastef, ñoo ci njëkk a dem kaso. Soo ko xamul ñu xamal la ko. Xam nga da nga nekk ci dëkk bi yor sa làmmiñ di wër plateau yi di wax, te li ngay wax maîtriser woo ko.
Coucou mes amis, j'espère que yéen si jàmm. Ma Fall, yow la mooy sa problème ak Cheikh Bara? Cheikh Bara da lay déranger.
Doomu aadama nag li gën a bon mooy ngay wax te maîtriser woo ko, te loolu moo la dal. Loolu moo waral foo waxee ba pare ñu mën laa génneel ne la Karim waxoo dëgg, te loolu mooy dëgg. Abass lim def ci projet bi néew nañu ko ci def, ba ci kinaan mën a defu ko ci ak lim ci ñàkk. Dama ne la Abass, président Ousmane Sonko sax da ko waxoon ne nekkal ci suuf rek, ndax li nga yor muy école yi, bu Macky Sall gisee ne yaa ngi ci Pastef rek dina la yàqal. Mu lànk bañ ne ko man lépp lu may dëggu damay assumer. Assumer ñu yàq ay école am. Ku def loolu ci projet bi taxaw, booba mu mën a ànd ak Macky Sall, booba mu gën a neex.
Wala mu defoon li ko président Ousmane Sonko waxoon, wala mu defoon ko te du wàññi dara ci patriotisme, ndax ndigal la fa jëfe. Waaye doon gor, doon jàmbaar, doon garmi, looloo waral mu ne ko: man damay wane sama far ci yow, damay wane sama adhéré ci projet bi, ñëw nekk coordinateur Pastef Dakar. Daa yomb booba ñan ñoo nekk fii ci Dakar? Waa APR, waa PDS yor xaalis fu ne ñu dugal ko fa, mu ñëw jéngu.
Ousmane Sonko premier ministre da cee wax lu am solo loo xamee ne jàpp naa ni sénégalais yépp doon nañu xaar ngir ñu taxawu leen ci.
Jiite yëf yi di xeex ba yegg si, nga bëgg a nekk fii naan danga koy jéem a minimiser, te yow ngay benn petit nit boo xamante si nii tekki woo dara, ambulom nga rek. Nga ne ma naan Abbas bi ni jàpp nit ñi fu ñu duggoon. Nit ñi nekkuñ fi sax di ndamoo ay jàpp nañ ñoo jàppuñ ñu, mais liñ la bëgg a leeral foofu, wax ko sénégalais yi pour ñu xam ne yow doo wax katu dëgg. Fi ngay toog di wax nit ñi waxoo leen dëgg, yow fi ngay toog doo wax dëgg. Parce que xanaa lu waaye gàtt xam-xam ci Sénégal te nekkoon nga nee nga ci biir projet bi, war a xam ne Birame Souleye, Abass Fall ak soxna Birame Souleye ñoom lañ njëkk a jàpp ci projet bi. Xanaa yow loolu yow moo tax yow da ngay wax, mais yow da nga doon maîtriser li ngay wax. Te Abass sa baay la, du sa moroom. Booy fontoo da ngay dem fontoo ji say moroom. Abass sa baay la, te yow da ngay respecté Abass ci nii wala ci nee, force da nga koy respecté. Plateau yi moo neex rek ngay toog, koo fa toog ne ko da ngay fen, ñépp la mën a wax fenkat nga. Mais nit ñi niñ leen yare ak nit ak yow nin la yare bokkul. Yow yaruwoo, amoo éducation, éducation de base moom nga manqué, moo waral amoo respect ci doomu aadama, moo tax doo am respect kenn. Ci xol bu bon ngay dëkk, parce que da nga iñaan, da nga soxor, da nga iññati, moo tax da nga faatu yàllaaw ba wow koŋ, te li Yàlla def mënoo koo dindi. Muy Seydina Ousmane Sonko la jàll Yàlla jiital fii ci Ndakaaru, mu jiital fi Baye Abbas, ñu koy doxal te doo ko dindi, sa moroom du ko dindi, kenn du ko dindi. Waaw, loolu mooy li nga xam ne mooy li leer. Sa xol bu da ngay jéem a yaatal sa xol bi, ndogali Yàlla saa boroom yi nga di ko nangu. Mais nit koo xam ne yow ndogalu Yàlla jamais nga nangu ko. Mythomane, xam nga yaa waxoon, yaa fi jiiñoon mythomane Moustapha Diagne, yaa ne woon mythomane mooy koo xam ne feebaru fen la yor, xaw ma da la ko wàll, xaw ma. Amul benn plateau boo xam ne si nii da nga fa toog ba jóg fa da doo kàcc. Plateau boo toog bala nga faa jóg wàcc fa aw kàcc. Moo tax keroog bi ma la seetaanee ngay wax Arona Ñaa, naan Arona Ñaa dafa war a fen, ma ne la waaw, Arona ne moom dëgg la, nangu nan ko, waaye yow Karim yaay xas Arona Ñaa ci mën a fen. Man moom jommi naa te banaa àdduna. Karim mooy xas Arona Ñaa, te li nga wax nii rek day firnde la yow fenkat nga, xamoo dara. Da ngay toog ci plateau yi di wax. Xanaa lu waay mën a wax ak loo bari bari noonu, war ngaa xam ne Abass moom mooy kin njëkk arrêté, moo Birame Souleye ak soxnaam. Loolu lu nit gàtt xam-xam am ko. Baye Abass, doxalal, yaay borom Ndakaaru.